Nous vous prions de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour être informé en temps réel.
Yaa jiite ñëpp. Li ñuy wax alfardul jaami dana jafe misaal, waaye nu seet rek lu néew ci ne suñu Borom dafa wax ci Alquran ne: walillahi xaybu samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u lamru kulluhu. Kumpa ci kaw suuf ak asamaan yi yépp, Yàllaa ko moom, moom lañ koy delloo. Doomu aadama yi fu ñu jaaxlee nañ delloo seen mbir ci Yàlla. Mun ñoo fexe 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 ba xam li Yàllay def, mun ñoo peeg dara ca xam-xamam ya ak nammeelam ya ak jëfam ji lu dul ca la ko soob. Wala yuxituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. Dana dajale nag ci benn jaam lépp lu Sëñ Tuuba wax: yaa malikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuuti dahra Yàlla. Waaw. Suñ ne premier ministre, ministre yëpp dañuy jëfi ci moom. Alfardul jaamia ni ko Sëñ Tuubaa misaale, su fekkoon ne waxuma àdduna rek, waxuma mulk rek, mulk ak malakut dafa mel ne que gétt, benn kuuy rek bu nekk ci gétt gi di bëngeer fu ko neex mu walbatiku. Mooy lii wasaata duuna jawan, suñu Borom yaatal nga ma ci mulk ak malakut, bërgal nga ma may wëndeelu fu ma neex, lépp nekk ci sama loxo sax dara génn ko. Kon nag lu xel nangu la, lu war a imposer ci xelum ku nekk la sax ne gannaaw boroomi yoon yépp, boroomi école yépp la nëbandoo zimaamul wara asri, kon école yépp ngi ci loxoom, école yépp ngi ci biir muridisme. Kon buñ nee sëñ Mat Lamin Gay jëmmooy sëñ Tuubaa nee na yoonu fuqaraaw saabirina yi la jaar, ne la kii al axniyaaw saakiruna yi la, ne la kii nii la, kii nii la, kii nii la. Sëñ Tuubaa dafa boole yépp. Nan la boole yépp? Waxoon nañu sànq bu njëkk kon ne Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, suñu Borom daf koo seet ba ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin, wa innaka la ala xuluqin azimin di laaya ju gàtt joo xam ne mat na waxtaan wu toll ne sunu conférence bi. Sallallahu alayhi wa sallam ci boppam gënul ci zahir wat ci baatin, gënul ci baatin wat ci zahir, gënul rek te gënul a mat, dafa gën a mat teg matam di mel ne guddi foo ne ma nga fa. Sëñ Tuubaa niru ko, roy ko, donn ko. Bala noo àgg ci loolu, nan laal tuuti ci matuk Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak wa innaka la ala xuluqin azimin. Waxoon naa sànq ne malaayika benn xeetu jaamu la am, moom rek lay jaamu ba saa taxaw. Ki rukkoo du yëkkati boppam, du siggi mukk. Ki sujjóot du yëkkati boppam mukk. Ki taxaw du rukkoo mukk. Ki toog itam du jóg mukk, du sujjóot. Mboolem xeetu malaayika yooyu ba asamaan yi daj, kenn ku nekk martaba ba nga taxawee ak daraja jëm ca am, buñ ko boolee woon multiplier ko ay milliards yoon, sallallahu alayhi wa sallam lam ca am moo ëpp loola. Nu jóge ci buñ dikkee ci kaw suuf ci saahir rek, sallallahu alayhi wa sallam nit ku mete woon ne moom mënu la am. Moo nekkoon yonent bi nga xam ne jëlale naa day wax nit ñi li Yàlla wax, waaye daf leen di observer, sañu la, daf leen di xool te sañu la toog, sañu la gis dara lu dul noonu mu noppi ak ku ko mën a def. Di yonent boobu di itam prédicateur bi, mooy waarekat bi, mooy imam ji nga xam ne mooy jiite faw ci jàkka ji, mooy général bi nga xam ne mooy jiite ci guerre bi. Naka noonu muy mbiri économie, muy mbiri lépp luy dox moom. Loolu lépp teewul mu këram ni góor gu nekk amee sa kër, mu jege leen ba mel ni mosu leen a quitté, di kaf ak xale yi, di tooyal seen xol, di kaf ak jigéen ñi, di tooyal seen xol. Teewul Seydina Omar ak Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali, ñi nga xam ne kenn ku ci nekk ak wet nga ko niru. Seydina Omar niru ko ci dëgër ci dëgg, Seydina Abubakar niru ko ci maanaam teewlu li nga xam ne mooy màggu Yàlla gi ak xam ko ak féete woo ko ci lépp. Alioune féete ko doon ko ci wetuk xam-xam.
Usmaan ci wetug lewet ak wetug barile tabe ak wetug dimbale, loolu lépp sallallahu alayhi wa sallam boole ko, kenn ku ci nekk mu ëppale la ca la nga amee. Te nga xam ne lii wax équilibre dafa am équilibre idéal boo xam ne yooyu yëpp dañoo gàngante, dara du ci wàññi morom ma, dara du ci xëcc morom ma mu jëm fii. Ba nga xam ne moom ci boppam dem nee na: ana nabiyu daxukul qattaal, man maay yonent bi nga xam ne maay rey, maay ree. Doomu aadama dana baax ba du néeg a rendi, ak wàññiku la, équilibre amul. Sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu ko laajee Aysatu, dafa ne jikkoom mooy alquran. Kon lépp luy sharia rek moom la jikkowoo. Moo gën a laabiir ki nga xam ne laabiir na ba néegu la rey dara, yow sallallahu alayhi wa sallam ko ëpp laabiir te day rey. Kon kooku dafa mat, dafa foor. Naka noonu itam ni mu laabiiree tey rey, noonu la tabee, noonu lay rafeti jikko, ba nga jëmmam ku ko gis da nga koy ragal, waaye boo waxee moom wala nga miin ko dootoo nangoo tàqali ko moom, ndax mboolem xeeti mat yi, xeeti baax yi dafa daje ci moom. Lii saahir rek la. Baatin bi buñ ko seetee, bépp borom baatin da nga ko doon ci wet rek ca kem la ca yàlla ci yow. Waaye waxoon naa ne mbootam bi nga xamee ne Sidna Uwaysul Qarani laaj nañ ko ndax xam nga ko, mu ne laaj ñaanoon naa suñu borom mu wan ma alxaqiqatul muhammadiya, mu di may ñoril ba mu des 70,000 kiiraay nga xam ne bu ma si jegee damay seey, ni ma ko waxee woon. Li nga xam ne Muhyiddin Ibn Arabi nee na si Abu Yazid al-Bistami lañ ko ca wanoon mu ngi toll ne bën bënu pusa, mu teg ca tànk ba mu lakk. Muy man bañ ma ko joxee dama teggi noon teg alxadratul muhammadiya, jegewuma ko, laaluma ko, sama borom gërëm ma ca ba yokk lam ma joxoon. Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama bu nu ne wa innaka, bu suñ borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin, jikkoom ju mag jooju, maanaam équilibre bi mu am, nga xam ne ci zahir gi bu ñu ko seetee plan de guerre bu gën a rafet bu mu Napoléon mas a def, Muhammad jiitu na ko ca sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu seetee mboolem li nit di aajowoo ci wet gu nekk, sallallahu alayhi wa sallam jiitu na ca doomu aadama yi ba def ca loo xam ne nit mënu koo def. Loolu lépp nag teewul, taxul benn saa lu toll ne fi xef di dale ci morom ji ak fi muy xippee mu sàggane ko wëlis suñu borom tabaraka wa taala. Ñi ko doon rek, kenn ku ci nekk diggante xef ak xippi lu mat 70,000 ci ay secret ci tur Yàlla dana la feeñu. Benn bu ci nekk da nga ko jox xàqam, benn bu ci nekk da nga ko wekk ci kem wekk, benn bu ci nekk da nga ko observé na nga ko war a observé. Nga xam ne 70,000 siddiq suñ la wuutu woon ci kem benn daqiqa, ñoom ñëpp ñu seey. Sallallahu alayhi wa sallam, ñooñ ñi kenn ku ci nekk la nga am ci moom, la nga ko doon, mu ngi mel ne genn tox nga jëlee ko ci géej gi. Sëriñ Tuuba doon na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan. Mu ñëw kon ci matam. Waxoon naa leen fi sànq ne leen bañ na ko ba jëfi aada yi jëfi topp la ci moom. Du naan ngir mar, du lekk ngir xiif, du nelaw ngir gëmmentu, du tëdd ngir sonn. Lépp lu muy def yéene jaamu Yàlla la cay am, Yàlla nangul ko ko, mu def ko am ca lu kenn dul am. Gannaaw loolu wax naa sànq ci xadu ci exposé bi ci question yi la ci bi may wax sallallahu taala alayhi wa sallam ni nga xam ne noonu la mate, mu dellusee ci ni ko Cheikh Ahmadou Bamba doon ne ci farlu googu mu farlu, farlu googu mu farlu ba mu wax ne amul jëfi aada, moom amul jëfi aada, léppam ak jaamu Yàlla la. Nga xam ne fu mu toll ci àdduna mi ngi ko njàpp, te lu mu amee amee njàpp du tax waxtu julli jot mukk mu jóg kàbbar, day jàppaat. Nee na buur wata boor lañ ko jox, kenn du ko jox njàpp wu fanaan. Wet na Yàlla ba ñemewul njàpp mi mu julli woon, lu mu wér wér mu di ci julliwaat. Kooku buñ ko seetee ci doomu aadama yi ñi koy def, man xaw ma ko, waaye duñu néew. Gannaaw loolu buñ seetee xeeti melo yi muy fit, waxtaan yi fi weesu woon, waxtaane nañu ay fitam, aw fitam, waxtaan nañu ngoram, waxtaan nañu léppam. Gannaaw bu loolu ñëwee, ni ma waxee woon ne sallallahu taala alayhi wa sallama ñi ko wutu kenn ku ci nekk, waxuma la ki ko wutu zahir ak baatin, nga xam ne nit yonent war a fese lay fese. Lii wuute bi mooy dootuñu ko tuddee mursal, dañ ko yónni si jaam ñi. Waaye ni nga xamee ne yonent ku wuuteeg moom noonu ngay alkoo, alfardul jaami bi nga xam ne dafa wuutu Rasulullah xaqiqatan, ku ko weddi noonu ngay alkoo. Dañu wax ne asalaax nii la, bi salaax nekkee nii, wilaaya wër ko. Kon kenn mënu la am wilaaya te amuloo salaax.
Ndax wilaaya moo muur salaax. Wilaaya ci boppam nubuwa wër ko ni ndombo. Kenn mënul am nubuwa te amuloo salaax, amuloo wilaaya, amuloo salaax. Nubuwa ci boppam risaala wër ko. Wali tàmbalee fii dikk fii am kas am fatx, dikk ba fii yem fi. Diggante fii ak fii am na barzax, li ñu tudde al barzaxiyatul uzma. Fàtte naa sax lan moo doon ci question bi. Waaw, léegi waaw, d'accord, le prototype. Ma ne yonent mission mooy wàcc jëm si fii, fekk si bindee fii niroog ñoom, ñu mën koo roy. Yonent Yàlla Isaa mi nekk mocc nit, mocc malaaka, looloo tax mu am jëf yooyu kenn mënu ko caa roy. Xam ngeen ne yonent Yàlla Isaa alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ne sayyidatina Mariama yaayam ak doomu tantaam jooju wax Yusuf an-Najjar, maanaam Joseph le Charpentier, bi nga xamee ne tey Mariama bi mu juddoogul te papaam nisër defoon ne góor la, bu juddoo daf koy féetale Yàlla rek. Ba mu nekkee ca tàmpal ba di jaamu, mook Yusuf boobu da bu ñu toogee di jaamu ba mu yàgg, bu seen ndox jeexee ñu ànd fab seeni karaaf dem ca marma duy ko ca, ñëw dellu siwaat. Benn bis ndoxu Mariama jeex, Joseph ndoxam jeexul, mu ne ko nan dem duyi, mu ne ko déet, man duma duyi, sama ndox jeexagul. Kooku continuer jaamu Yàlla, moom mu dem ca maram. Ba mu demee, bi mu demee ba nga xam ne mu ngi bëgg xuus ci ndox mi, mu yëkkati robe bi, dégg nga, bi mu yëkkatee robe bi xëcc ko ba fii, Seydina Jibril feeñu ko, nekk melo benn jowan, benn jeune homme, dégg nga, bu rafet trop bu mu ëpp. Muhyiddin Ibn Arabi neen su fekkoon dafa agsi woon rek, roox gi ko suñu borom joxoon mu war ko ëf ci Mariama pour mu nekk yonte Yàlla Isaa, bu agsi woon rek nekk ko ëf fi saasi, bu dikkee dana am nature bu tranchant ba nit ñi duñ ko mën a jege. Waxuma la ak di ko mën a roy, waxuma la ak ñuy jëfandikoo, ñuy jëriñu ci moom dara. Suñu borom, xam nga ne bi yéefar yi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, teewoon suñu borom yónni malaaka, xanaa di yónni nit, mu ne walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuuna. Dégg nga, am na fenn fu mu waxoon ne qul law kaana fil ardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'inniina lanazzalnaa alayhim mina samaa'i malakan rasuulan. Am na feneen fu mu wax ne bu fekkoonte ne malaayika, law anzalnaa malakan laqudiya al-amru summa laa yunzaruuna. Boo xamoon ne suñu borom dafa yónni malaaka, doomu aadama yi duñ ko mën a jege bay mën a jëriñ ci ñoom, te kon buñ ko jegee sax dee. Nature yonent Yàlla Isa, kon bu fekkoonte ne ba bi Jibril agsi rek daf ko ne ëpp Sayyidatuna Mariam, bu Isa juddoo da nekk nature am day nekk loo xam ne lu tranchant la ba doomu aadama yi duñ ko mën a jege. Foofu kon Seydina Jibril tàmbali di waxanteeg Mariama ba fitam dal, ba fitam dal, duñ ko naan: inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan, qala innama ana rasul rabbika li ahaba laki ghulaman zakiyan. Mu naan ko anna yakun li ghulamun wa lam yamsasni basharun. Di waxanteeg moomu foofu, waxante woowu Sayyidatuna Mariam am ci itminaan, maanaam xolam dal, tiitam dañ, ni muy contempler jeune homme boobu, mbirum góor ak jigéen dal di koy dikkal noonu. Seydina Jibril ci circonstance boobu mu soog a ëf roox gi diggante tooyaayu gémmiñu Seydina Jibril ak melo woowu Sayyidatuna Mariama àgg, tax mu fàggul ko tuuti ci bachar yi, maanaam mu fàggul ko ak doomu aadama ba bi mu juddoo mën a nekk doomu aadama. Waaye gannaaw ruux la woon itam, moo tax xam nga ruux moom lu mu laal rek loolu day dund. Moo tax mu daan mën a tabax ban comme picc, mu ëf ko mu naaw. Looloo tax mu daan fekk ku juddi amul bët, mu raay ko mu am bët. Looloo tax mu daan fekk ku dee, mu laal ko mu dekki. Naka noonu xam nga Samiri yu mi nga xam ne ba mu deewee ba benn xalel boo xam ne yaay ji dafa dee, wasin ko ci àll bi, te suñu borom ci yërmandeem di yebal malaayika mi muy ñëw di ko nampal ci baaraam bii lem, di ko nampal bii ci meew ci bii. Dégg nga, fas wi nga xam ne fasu Seydina Jibril, xam nga Seydina Jibril esprit la, maanaam ruux la, fas wi itam ruux la. Fa fi mu daan taxaw, fi fas wi daan taxaw, suuf soosu daal di tàmbali dund, ndax ruux nee naa leen lu mu laal loola day dund. Loolu moo tax Samiri yu bu mu màggee mu gis secret boobu, mu tibb ci suuf soose. Moo tax ba mu tëggee, dégg nga, yëkk wa, maanaam nag wa nga xam ne or la, mu sotti suuf sa ca biir nag wa di naññi, di dox ak dikki. Mooy inni basurtu bimaa lam yabsuru bihi faqabadtu qabdatan min asari rasuli fa nabadtuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Loolu ma wax leen pour ne leen maanaam nubuwatu, maanaam la prophétie est descendante, Nubuwa day wàcc. Parce que kon pour loolu ma wax leen ci ni ma leen waxee ne nit ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak mat la gu gën a mat, ndax foofu Seydina Isa am na lu mu mënul ci mission bi parce que nature am permettre ko ko, sëyul, am na yeneen yu bari yu mu deful. Bon, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mat gi mu gën a mat moo tax mu ñëw niroog bindeef yi, fexe ba sax ay mujizaatam ci gis bariwul, waaye li mu indi ci ku ko seetlu, pour ma jox leen ci ay misaal dana bari, yëpp yëpp dafa ki leen ci sama bopp, mais kon temps bi du ko mat. Li gën a gàtt moo di, dégg nga, wilaaya moom day yéeg, mën nga jëm fee, waaye du àgg ci risaala, mais mën na dikk, dégg nga, ba nubuwa nekk nii, mën na dikk ba muur ko, waaye lu tegu ci kawam lay doon, du doon nubuwa ci boppam. Ndax xam nañ ne yonent buy def mujiza ci wilaaya gi mu amee la koy defee, parce que wax naa leen ne kenn mënu nekk yonent te nekk amuloo salaax ak wilaaya, mënuloo ñàkk nekk waliyu. Bon, loolu sax lu tax am na question boo xam ne xewoon naa trop ci tontu ko, question boobu ñu waxoon ne bi waaw Moussa bi nga xamee ne labal na ñooñu ak yonent Yàlla Nuuhin bi te Sëñ Bamba ne moo leen joxoon, dégg nga, mbóot yi, dégg nga, ak benn xisa bu ñuy wax, man danaa dégg ñu wax naan nee na jaamu ne 3000 at, xaw maa yu mel noonu. Alors temps bi manqué ko moom, regretté naa ko trop, mais li gën a kii moo di ne lan doon ak question ba di sax, parce que digression bi gudd na trop. Waaw, yooyu yëpp sax naa ko bàyyi, heure bi jot na. Li gën a gàtt moo di alfardul jaami muy Sëñ Tuubaa daal, mboolem luy xeetu tariqa, mboolem luy xeetu waliyu, ku ci nekk dafa sa zawq daf ko mos, ku ci nekk mooy soppandiku ci yow, martaba bu war a ñëw ci yow moo la koy jox, lépp lu jóge ci Yàlla war a jëm ci yow moo la koy jox. Waxtu woo xamee teew na ca xadra ba, amul benn jaam boo xam ne sa tuñu suuf sañ naa raf ci lu ko neexul wala ñu rëkk sa liimaan lay gën.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye. Yaa ngi may wax ne kon lu ne mën naa ne, lu ne mën naa ne.
Jërëjëf. Bu ñu nee nag loolu taxul Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Ahmadou Bamba, gis nañ sax ci njuuj njaaj bi fi Sëñ Moussa Ka di wax naan ko maqaamaati junney deeki booti tayfuur ci sag raw nga ko làqoon te taxti la foor. Cheikh Ahmadou Bamba, bu ñu weesoo yooyu, waxoon naa ci exposé bi ne dañu seet xoli jaam ñëpp mu ëpp ci cofeel ci yonent bi ak ci suñu borom, ba tax ñu tànn ko jox ko Xaadimu Rasul, def ko Xaadimu Rasul. Loolu ci ay xusuusiyaatam yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane, lenn la ci bi nga xam ne juróom-ñeenti étape yooyu nit ki matale na leen. Gannaaw loolu ci la taxañu ñeenti dee yi ma waxoon. Kon waa ji foofu weesu na li ñuy wax muxaadara. Lan mooy muxaadara? Muxaadara mooy jaam bi nga xam ne ak ragalam Yàlla toll na ci mel ne Yàlla su doon jëmm sapp ko, taxawu ko jeesi, fu mu jadde yoon wi mu caw ko ko. Nga xam ne li ñuy wax siraatul mustaqim, Limaamul Xasaali misaale ko ne mooy al xuluq, xuluqul muumini dëgg, jikkoy jullit bi dëgg, nga xam ne léppam daf koy natt ci àndaari sharia ba du ëpp du yées. Ak tabeem ci àndaari sharia la koy natt, waaye du doon tabe gi nga xam ne tabe rek la ci moom dafa, ndax ku tabe dëgg maye day neex ci yow. Loolu taxu koy joxe lépp lu muy joxe ngir Yàllaa tax. Nu dem ci xeeti jikko yi ba yépp jeex, ñu ne kooku ni mu occupé juste milieu ci mboolem axlaaq yu tedd yi, maanaam jikko yu rafet yépp, mu ngi mel ne tey bu ñu nee nit kaa ngi jéggi siraat, boor bii safara la di rëdd wu jub, boor bii safara di rëdd wu jub, bu ñu faboon mellantaan teg ko ci digg bi ngir muy daw boor yi gën a tàng ci wet gi, di daw barab yi gën a tàng ci wet gi, dañuy fekk mu deewee ci point boo xam ne bu équidistant, maanaam buñ nattee digganteem ak wet gi ak digganteem ak wet gi ñoo yem képp. Nga xam ne bu fekkonte ne rëdd wu sew woowu nga xam ne digganteem ak tàng-tàng bee ak digganteem ak tàng-tàng bee ñoo yem képp mooy béréb bu mucc ba, noonu nga xam ne buy dox du jeng benn bën bënu pusa ci gën a jëm ci genn wet la jikkoy waa ji ci àndaari sharia am mate ba du yokk du wàññi li ko sharia digal, taxul mu àgg ci al axlaaqul muhammadiya. Ndax siddiq pour nga nekk ko, juróom-ñaari sart yi nga xam ne moom la Limaamul Xasaali yi wax, nit ki bu jóg xaadara noonu mu teewloo ne suñ borom a ngi ko sapp, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na al ihsaan mi ngi ko firee mee di an taabudallaha ka annaka taraah in lam takun taraahu innahu yaraak. Booy jaamu Yàlla nga mel ne yaa ngi koy gis, ndax ni ngay teewale ci sa xol ne boo ko gisul moom mi ngi lay gis, noonu nga koy teewloo ba nga xam ne Dara ci àdduna loo xam ne lii doo ko ñemee def ci teewam ak màggam, doo ko def mukk mukk mukk, ndax xaala boobu nga dëkke. Kooku mooy muxaadara. Boo fa jógee, yaa ngi àgg ci mukaasifa. Mukaasifa mooy bu jikko yu bon yépp dañee, lépp lu di bëgg àdduna dañ, xol bi day set. Xol mooy bérébu ruux, ruux mooy bérébu sirru. Xol bu setee, lépp lu koy xëcc jëme ci àdduna tàggoo na ak moom, amatul benn rapport ak àdduna. Bu ko defee, li ñuy wax fatxu day ñëw, day jànloog ruuxi malaayika yi ak yonent yi, di jànloog aras ak kursi yi ak lawxul mahfuz di ko jàng. Waa jooju nga xam ne mu ngi toll ci, jóge na ci muxaadara, toll ci mukaashifa, bu ci jógee day dem ci musaahada. Musaahada nag, ni ma misaale woon ne nit ki ba mu séenee safara wi muy tàkk, mu xam ne safara luy leeral la, luy lakk la, lu tàng la, boo ca laalee tàng, foofu la ci xam-xamam yam. Léegi kenn ki moom dem na ba àgg ca teg ci loxoom, xam ni mu tàngee. Kooku am na ci xam-xam, waaye ki ko raw mooy ki ñu ca sànni. Ki ñu ca sànni muy baddaañu, xamatul dara ci àdduna, nga xam ne ci moom daal, ci xalaatam ak xamam, dara lu dul safara amatul. Safara ko wër wet gu nekk, féete ko kaw, féete ko suuf, féete ko ndeyjoor ak càmmooñ, comme ku lab ci géej ni la ndox mi di mëre wet gu nekk, noonu la mel ci Yàlla. Kooku nga xam ne moo toll ci fanaawu. Bu ñu seetoon nag, bu ca yàggee, yàgg ca ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba nga xam ne daanaka du ko yàqale ci dara, day dellu si mel na meloon. Moo tax ñu ne wali day yéeg, yonent day wàcc. Yonent foofa lay tàmbalee, la mu gën a niroog nit ñi rek ci la gën a mate, ndax nit ñi gën koo roy, ndax nit la koo xam ne dafa indi mission boo xam ne lépp lu ci nit ñi war a def daf ko war a jëf ñu gis. Dégg nga, loolu danañu indi ci nu waxtaane wa innaka la ala xuluqin azimin. Waaye waa ji bi nga xamee ne weesu na étape boobu, ba nga xam ne léegi amatul dara loo xam ne li loolu dana ko def taasir ci moom. Ma ulama yi di ko misaale Sayyiduna Yusufa alayhi salaam, bi nga xamee ne Zaliqa mi ko doon sàkku, bañ ko tëjee ci kaso ba, bañ ko génnee, te mu invité ay nit, rey ay nag, di leen daggloo yàpp yi, ñoom ñu ko mësul a gis, bañ ko gisee dañoo tiit ne ngàmm di ko xool ba dagg seeni loxo. Moom mi nga xam ne tàmm na koo gis, loolu yëngalu ko, mi ngi ci sax ay mbiram di ko doxal, mooy di leen seet ba xam ñii ngeen di dagg seen loxo pour bu ëllëgee li ngeen ko doon ñaawale mu ñaawale leen lu ko ëpp. Ñu ne kon ci Zalixa ci bopp moo toll ci tamkiin ci mbirum Yusufa, ñele ñoo toll ci fanaa rek ci diggante bi, ñoo toll ci musaahada. Boo xamee ne nag jaam bi weesu na muxaadara, weesu mukashafa, ba dikk ci tamkiin, tamkiin googu ci boppam noo ngi bëgg a dem ci misaal mi nga xam ne moom waxuma Xaadimu Rasul bi ñu ko tudde, ndaxte loolu taxsis la, ndax fadlu li ñu tudde ngëneel ñaar la: al fadlu xusuusi ak fadlu amaliyun wa fadlun xusuusiyun. Jëf joo xam ne mérite la, da nga koo jëf ba ñu may la ko, ni ki ñi xare woon Badar ak ñi nga xam ne ñoo dàq jaamu Yàlla ci àdduna ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jëf yeneen jëf yépp. Ak amalu fadlul xusuusiyun mooy ngëneel loo xam ne dafa neex Yàlla rek mu def ko ci yow. Ni nga xamee ne noonu la Cheikh Ahmadul Kabir ne li nga xam ne moom la nee na sëñ Daaru Asan Njaay la ko góor di jiitoo ci Yàlla, la ko nit di jiitoo ci Yàlla ba mu topp la, luy soob sa borom la mu def ko ci jaamam, waaye du ceegin muy loo xam ne góor guy takk tubéy rek koy liggéey. Loolu mooy fadlu taxsiisi, fadlu xusuusi. Ni nga xamee ne Màkka noonu la gën a béréb yi ak Madinatul Munawwara, Màkka ak Madina liggéey ñu dara lu pàkk yi ci def liggéeyul. Ni nga xam ne jàkka yi noonu lañ gën a marché yi, fadlun taxsiisiyun la. Li nga xam ne bisu àjjuma noonu la gën a yeneen bis yi, fadlun taxsiisi la. Li nga xam ne weeru koor noonu la gën a yeneen weer yi, fadlun taxsiisiyun. Li nga xam ne laylatul qadar ci biir Ramadan, fadlun tax noonu la gën a yeneen weer yi, du loo xam ne ñooñu ñoo ko sàkku, lu neex Yàlla mu jëf. Loolu moo tax Xaadimu Rasul taxsiis la goo xam ne suñu borom moo ko defal, daanu ci dikk.
Asalaamaaleykum, sëñ Alassane Mbaye nay laaj, nee na dafa am ku ko ne Sëñ Tuuba bi mu daataan am martaba Xaadimu Rasul, mu tudde ko ko, jéggi na juróom-ñeenti étape. Di ma laaj itam ci gannaaw loolu, man fan laa classé, maanaam fan laa féetale, fan laa teg Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam ni ma ko gisee daal ci biir gaañi. Waaw, defe naa bokk na ci ay question ñi nga xam ne nee na ci biir murid yi am na suñu si jàppee Cheikh Ahmadou Bamba ne Yàlla la. Moom la ñu bëgg a tontu ne laaj bu njëkk bi nekk juróom-ñeenti étape yooyu, maanaam juróom-ñeenti jaar waay yu mu jaar yooyu, dëgg la, lu leer la ne bi mu daataan nekk Xaadimu Rasul
jéggi na ko, waaye loolu taxu ko woon a nekk Xaadimu Rasul, ndax ñeneen ñi dul moom jéggi nañ ko te nekkuñu Xaadimu Rasul. Juróom-ñeenti étape yooyu mooy lan? Lu yomb la, mooy rek li ñu tuddee maqaamaatul yaqin. Ndax yoon wi, yoonu tasawuf rek laa wax, kon yoon yu bari yëpp ci biir la ñu nekk. Ndax yoon yi jëm ci Yàlla nee ñu mu ngi bare ne nooxi bindeef yi.
Xam sharia ak appliquer ko benn rek la ci ak li ci nekk ci diggante bi ci xatar, maanaam ci danger, ci bi ma waxee woon sànq ci sañ-sañu suñu borom. Waaye maqamatul yaqin dafa dugg ci taxliya. Li ñuy wax taxliya moo jiitu taxliya topp ci. Taxliya mooy lan? Ndab li nga bëgg a def dara, da nga koy raxas ba mu set. Mooy jëmm ji nga bëgg a àggale ci boromam, da ngay raxas xolam ba mu set, maanaam jikko yu ñaaw yépp dañ ci moom, nga dog digganteem ak lëndëm. Booba ngay soog a mën a def sa ñam wu sell ca ndab la. Bii nga dindee jikko yu bon yi ci waa ji itam, dox digganteem ak lëndëm, nga ciy mën a jëmbat lu baax la nga bëgg. Maqamatul yaqin mooy ragal Yàlla na mu ware dëgg dëgg ragal, yaakaar Yàlla na mu ware dëgg dëgg yaakaar, te ragal gi du yàq ci yaakaar ji dara, du ci wàññi dara, yaakaar gi nga ko yaakaar it du yàq, maanaam du wàññi ci ragal gi dara. Di sant Yàlla ci xéewal yépp ga ca war, muñ muñ gu rafet ci lépp loo gis ci àdduna, di tuub foo toll. Sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen tuub, man de bis bu ne danaa tuub lu ma 100 yoon. Daf ko waxee noonu rek, waaye nëmmul lim bi bari, waaye gi la jublu. Dëddu nga àgg ca dayoo dëddu ga, wakkiilu ci Yàlla, bàyyi koog sa mbir, nga àgg ca dayo ba. Rida mooy lépp lu Yàlla def mu neex la, nga gërëm ko. Foofu am nanu xisa bu ndaw bu nu ci wax. Cheikh Ibrahima ibnu Adham doon na tukki, dem ba jubu ba dajeeg benn soldaar. Soldaar bi di ko laaj dëkk bi, yoonu dëkk bi fan la. Fekk na boobu moom mu ngi ci xaal boo xam ne xamul ci dëkk lu dul bàmmeel yi. Loola di dëgg fu moom, mu joxañ ko bàmmeel yi. Kooku defe ne daf koy foye, mu ngàdd ko, mu rot ci suuf. Ba mu jógee, mu delloo laaj ba, dellu ko laajaat: dëkk bi laa lay laaj. Mu joxañati ko fa mu ko joxañoon, mu dóorati ko, mu daanu. Ba ca ñetteel ba, ki mu àndaloon agsi ne koy: ay waa ji de, yow xanaa xamuloo ne kii mooy Cheikh Ibrahima ibnu Adham, li mu lay wax mooy dëgg fi moom, fooyewu la. Mu ne: ah, kon dina ma baal, sëñ bi, baal ma. Mu ne ko: waxtu woo ma dóoree ba ma daanu, ba ma daataan jóg, ñaan naa sama borom ba mu xamal ma ne ma baal na la, ma soog a jóg. Ñu ne kookoo àgg ci Yàlla, aarif billahi ba ne déedéet, du kooku. Cheikh Abdourahman ibn Awf mi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo àgg ci Yàlla. Ndax nga ne ko, mu ne ko lu mu def? Mu ne ko moom di ba mu xëccoog benn soxna diggu tool, kii ne ko fii la rëdd wi yem, maa moom lii, kii ne ko déedéet, loolu bokkul sa tool, sama tool la, fii la rëdd wi jaar. Mu ne ko yàlla na la Yàlla rey lakk la. Jóg bëgg a sempi bant yeñ fa doon toxal rëdd wa, daanu ci kàmb gu ñu taaloon ab xatax, dal di dee. Mu ne ko naka nga waxee ne kii nga xam ne dañ koo tooñ muñu ko ngir Yàlla lu dul di fayu, na mu gënee àgg ci Yàlla kii nga xam ne lu Yàlla def neex na ko, jëlale naa ne toppul waa ji benn xaq, waaye day taxawu suñu borom balu ko ba mu xamal ne ko baal naa, mu soog a jóg. Mu ne ko waaw, kii dafa toll ci maqamatul yaqin rek, lépp lu suñu borom def neex na ko, te jaam ñëpp yërëm na leen ngir suñu borom. Kee nag dafa doy suñu, dafa wees foofu, doy suñu borom ba mu teg ko place boo xam ne sañ naa jëfandiku ci jaam ñi, ku jàdd sañ na laa yar, dégg nga, lépp lu ko neex sañ na koo def ci jaam ñi, kooku gën a àgg ci Yàlla. Moo tax ma ne maqamatul yaqin taxul Sëñ Tuubaa nekk Xaadimu Rasuul. Kon riba jooju ñu waxoon, mahabba ci topp moo di sopp. Sopp amulub dayo, gaa ñi rawante nañ ci sopp yi. Maqamatul yaqin yooyu, ñaari nit mën ngaa gis 100 nit, kenn ku ci nekk toll ci maqamatul yaqin, te du tax ñu yem, ndax jëmm yi ci seen bopp ñoo wuute. Li Sëñ Tuubaa waxoon ne bu leen ma gërëm, gërëm leen lawbe bi, bu leen ma sikk, sikk leen lawbe bi, moo di jëmm ju nekk Yàllaa ko bind na lawbe ba yette këll ba. Boo yéenee borom këll bi li ci fees nga ko mën a defal, la ca xajul xaju ca. Sëñ Tuubaa ñi ko dëngaloon seenu këllit, ku ci nekk feesal na ko, waaye taxul jaam ña yem. Moo tax mu ne bu leen ma gërëm, gërëm leen lawbe bi, bu leen ma sikk, sikk.